Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñi ngi am mbégte mu rëy di leen nuyu ci barab bu tedd bii ñu leen daan nuyoo ci waxtu wi, muy jumaay Tuuba, ngir waajal màggalu Tuuba 18 safar 1442 hijriya, tolloo ak njëlbeenuk mois de octobre 5 wala lu ko wala du ko sori, octobre 5 wala 6 octobre 2021. Daayira Muxaddamatul Xidma fas yéene taxawee liggéey bu am solo bu mu daan taxawee ci jumaa ji. Daayira bi nag nii la fas yéene doxale ab liggéeyam. Li ko dale benn fanu safar, dana tàmbali opération set setal yi nga xam ne moom la baaxoo def ci jumaa ji. Ci loolu dana bale jumaa ji ba mu set wecc ci ruq yépp, kaw ak suuf, diggante terrasse yi ak fépp, raxas ko ba mu set, defaraat lépp lu fi yàqu ci ay jumtukaay, muy pile yu yàqu, muy ventilateur yu yàqu, mbaa beneen matériel bu mu mën a doon te yàqu te ñu war ko defaraat. Yokkaat ay jumtukaay yi nga xam ne moom la daan jëfandikoo ci wàllu fegu, ndax xam nga ne ren màggal gi dafa tombe ak jamono joo xam ne dafa am lu xew ci àdduna bi, te mooy Covid 19. Loolu moo tax li mu daan jëfandikoo ci wàllu fegu, te mooy prévention, fas na ko yéenee yokk bu baax a baax a baax a baax. Loola bokk na ci pompe yi nga xam ne daana ko def. Xam ngeen ne baaxoo nañ di désinfecté jumaa ji ci ay ñaari fan yu nekk bu dara xewul nii. Ci jamono Covid bi daanañ ko def benn fan, waaye fi mu ne ñu ngi koy def par ñaari fan. Bu dee ajjuma it, fu ñu jullee ba noppi danañ désinfecté barab bi. Waaye loolu dispositif yooyu nag dañ koy yokk, gën ko yaatal ci biir màggal gi, danañ ci ñëw ci kanam tuuti. Jumtukaay yooyu itam danañ ko wutal ay, danañ wut jumtukaay yu doy yoo xam ne day nekk ci li wër jumaa ji lépp, muy bunt yépp. Loolu moo tax danañu fi nekk benn fanu safar ba 13 safar di liggéey ci liggéey boobu, ci jumtukaay yi ak setal gi ak lépp loo xam ne barab bi laaj na ko. Le 13 safar nag bu xasee ba jot, le 14 safar ci la ñuy tàmbali nag liggéeyu màggal gi. Bu boobaa dana am permanence su 500 personnes yoo xam ne dañuy nekk ci jumaa ji ak li ko wër ngir saytu ndigal li nga xam ne sëriñ bi joxe na ko ci jumaa ji, ñu war koo taxawee. 500 yooyu itam, ni ñuy sàmmee jumaa ji ni la ñuy sàmmoo itam penc mi nga xam ne moo wër jumaa ji, ni la ñuy sàmmoo itam armeel yi nga xam ne moo nekk ci kanamu jumaa ji. Ni ki nga xam ne armeel yi Baqiya yi itam noonu lay amee personnel bu fa nekk boo xam ne ñoom it dañuy sàmmonteeg yi nga xam ne tëral nañ ko ngir nit ñi war cee doxe, rawatina ci biir màggal gi. Yooyu nag bokk na ca julli gu ne buntu jumaa ji dana am ñu fiy taxaw. Danañ fi teg ay barigo yoo xam ne ngir raxasukaay lay doon. Kuy dugg ku nekk dana raxasu, dana amit ku taxaw ci wetam yor sel ngir ku raxasuwul wala ku raxasu ba noppi te bëgg a laal sel itam ñu defal ko sel mu laal. Dana amit ku taxaw di contrôler masque yi. Ñooñu itam masque rek mooy nekk seen taxawaay. Ñi nga xam ne ndox mi rek moo nekk seen taxawaay, ndox mi rek la ñuy sàmm, bu jeexee ñu duyaat ko. Ñi nga xam ne sel rek la ñuy sàmm la ñuy yor, ñoom laal sel rek mooy nekk seen yitte. Ku agsi danañ fexe ba noo mën a laale sel. Ñi nga xam ne masque rek mooy seen liggéey itam, masque rek la ñuy xool. Ñoom amuñu soxla ci yeneen yi ci des, waaye masque rek la ñuy xool. Ku yor masque ñu bàyyi la nga dugg, ku yorul masque wala sa masque yàqu wala nangam ñu changé la ko, joxaat la masque. Boo duggee nga toog, ni ñu ko gisee jumaa ji ci sunu ginnaaw, ñun ñëpp ñu ngi koy gis. Am na ay barab yu ñu màndargaal, màndarga yooyu danañ ko gën a yeesalaat ba mu gën a fës. Ku agsi fu am màndarga deesu fa toog, fi ñu màndargaalu dara néew fa, mooy wane ne fu ñu war a toog la nga toog fa, mooy fi nga xam ne collé su fa dara. Loolu mooy tàmbaliwaayu liggéey bi. Li nga xam ne nag moom la ñuy ñaan képp kuy ñëw mu sàmmonte ak moom mooy Buy ñëw na takk masque, bu agsee na raxasu mbaamu laal sel, bu duggee na dugg fi ñu ko na toog fi ñu ko toogloo ci sàppe yi. Bu ñuy dugg itam nañu toppante, maanaam nañu rang rang boo xam ne diggante ku nekk ak morom ja dana am espace. Loolu it ñu ngi koy sàkku ci julli yi, ñu ngi koy sàkku ci siyaara yi. Bu dee siyaara yi nag danañ fi teg ay nappier autocollant yoo xam ne danañu ci xàmmee fi nit ki war a taxaw. Nga xam ne kenn ku nekk boo agsee ci sa kanam da nga gis ay tànk yu collé ci sa kanam, nga xam ne fii tànk yi nekk fii la nit ki war a taxaw. Bu ñuy génn itam ñu bañ a raj rajloo, génnaat ndànk-ndànk comme ni nga xam ne noonu lañ duggee woon. Loolu mooy sart yi nga xam ne moom la ñuy sant ci képp koo xam ne day ñëw. Bu dee barabu siyaare, bu dee julli, bu ñu jullee ba noppi rek 5 minutes ñu ngi koy dañ koy ñaan mu génn, ndax dañuy war a balewaat barab bi, toppatoowaat ko, ndax jamono moo ko laaj fi mu toll nii. Bu dee siyaara nag du ñu nangu ko toog moom, bu duggee rek day siyaara génn jàll may moroom mu ñëw. Ngir sàmmonteeg ndigal yi nag, bés bu ne danañ pomp jumaa ji ñaari yoon, benn ci suba gi, benn ci ngoon, suba ak ngoon. Aspiré tapis yi ñaari yoon moom itam, suba ak ngoon. Dana am mbooloo mu nekk itam ci rangi siyaare yi comme niñ ko waxee woon, di leen di sàkku yooyu nga xam ne moom lañ sàmm lañ leen ñaanoon ñu sàmmonteeg moom, te mooy sorente yi ak itam di dox bañ a taxaw. Kuy dugg rek bala ngaa egsi ci bala ngaa dugg ci biir barab bi nga tàmbalee jàng say ñaan yi nga xam ne moom ngay ziyaara, nga xam ne booy dox di romb ndànk bala ngay génn ci buntu ba ca des fekk sa ñaan sotti, ndax toogaay yi day indi jafe-jafe yi. Ci loolu nag liggéey bi day soxlawoo ay jumtukaay yu bari, xamees na ko. Bokk na ca comme niñ ko waxee léegi, ginnaaw dañoo bëgg ñëpp di raxasu, dana laaj ay defukaay ndox yu bari. Bunt jumaa ji am na lu toll ci 27 bunt, 27 porte. Porte bu nekk fas nañu fa yéenee teg bërigo 200 litres boo xam ne dañ koy raxasoo. Danañu faggu itam ay réservoir yoo xam ne day mottali, day remplir ndox mi su jeexee, ak ay nit ñoo xam ne itam duy ko rek la ñuy liggéeyee. Kon layu raxasu moom yaakaar naa ne mën naa ñàkk am. Sel bi itam ni ñu ko waxee woon léegi, danañu fexe ba mu doy sëkk insha allahu taala, ba ki ci kanamu ki yor ndox mi dana fa am ku taxaw koo xam ne, wala ñu taxaw ñoo xam ne loolu rek la ñuy sàmmanteel. Kon sel moomu itam danañ ci soxla quantité bu baree baree bare bare, lu néew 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 dana jege 500 carton. Eau de Javel itam danañ ko def ci ndox mi, danañ ko itam jëfandikoo ci barab bi, di ko raxase barab bi. Moom itam quantité bu bari lañ ci fas yéene jëfandikoo, comme ni nga xam ne noonu lañ ko jëfandikoo ci Covid bi bi mu commencé ba léegi. Naka noonu saabu itam moom it dañ koy jëfandikoo lu baree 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 bare ci barab bi. Am na ay produits itam yoo xam ne produits yu ñuy désinfecté la, moom itam yu seer la, yoo xam ne service d'hygiène ñoo ñu ko recommandé, waaye ay façon lay doon, ndax dañoo wax ne boo pompé benn bi, bu subaa nga pompaat ko, boo léegi nga pompaat ko, day dem ba mu yàgg day néew doole. Tax na faggu dañuy fas yéene faggu ñaar ba ñett ba ñeenti xeet yoo xam ne duñu bokk. Boo jëlee bii suba, jël bii ngoon, bu ëllëgee nga jël bee ci suba gi, jëlaat bee ci ngoon gi, awante ko ngir mu gën a nekk lu amal njariñ barab bi. Ni ñu ko defee itam ci buntu jumaa ji, mbedd yi nga xam ne ñoo dugg ci penc mi itam waajal nañ ko ngir teg fi moom itam ay raxasukaay ngir ko dugg raxasu. Waaye jëmmi penc bi ci boppam am na ay yu ñu fi tere woon naka jekk, muy lu mel ne njaay mi, muy ñu mel ne ñi nga xam ne dañ daan def ay géew di dajale nit ñi di wax wala yu mel noonu. Yooyu yëpp ba ci weccit waak bundu xataal mi ci yalwaan meeg yëpp dañ ko daan tere. Waaye bii yoon nag am na yeneen yu ci dolli ko ngir gën a yaatal penc mi ci tolluwaayu jamono. Tax na baas yi nga xam ne dafa daan nekk ci penc mi dañ koy génne penc mi. Plateau yi nga xam ne itam suñu bokk journaliste yi ñoo ko daan def te mu daan am ay nit ñuy taxaw ci ginnaaw di seetaan ak yu mel noonu, yooyu dañ koy tuxal ci yeneen barab yoo xam ne du nekk ci mbedd mi tey, Ba mbooloo mi di ci mën di taxaw muy indi ab raj-raj loo. Foofu ñu ngi ciy profité di ñaan journaliste yi nga xam ne ñooy ñëw ci jumaa ji, ku ci egsi te bëgg a def reportage nga jaar ci bureau bi, ci cellule de communication bu jumaa ji, wax leen la nga bëgg, ñu defal la autorisation nga dem, kenn du la empêcher ci dara. Bu fekkente ne da ngaa yor drone itam, na nga ñëw ba ci ñoom, nga leer, nga wax ak ñoom, bu mënee jóg danañ la jox ndigal nga mën koo yëkkati. Ndax xam ngeen ni jamono ji ñu toll, jamono ji ñu toll xaw naa jafe, te drone bi itam ñu bari miinuñ ko. Bu ngeen fàttali ko, am na fi at moo xam ne benn drone bu fi jógoon boo xam ne indi woon na fi bousculade bu xaw a doy waar. Te loolu moo tax fu mbooloo yi daje bala ñu fay dawal drone, il faut ñu waxtaane ko, seet yan barab lañ koy mën a yëkkatee ak yan barab lañ ko dul mën a yëkkatee. Loolu moo tax ñi ngi sàkk képp koo xam ne ñëw na te yor drone boo xam ne bëgg na cee filmer, mu jaar ci bureau bi waxtaan ak ñoom, danañ ko teg ci yoon woo xam ne dana mën a def liggéeyam na mu ko bëggee te du am benn jafe-jafe. Nii nga xam ne loolu la ñuy liggéeyee ci jumaa ji itam, noonu la ñuy liggéeyee ci armeel yi ci kanam. Moom it buntu armeel yi, waxuma buntu barab yi, waaye buntu armeel yi dana am ñu fa nekk ñoo xam ne liggéey bii ñuy liggéey ci jumaa ji, ñoom it noonu la ñuy liggéeyee foofu. Su ma waxee jumaa ji nag, lii ma wax lépp ni mu concerné jumaa ji ci salle bi ñuy jullee, noonu la concerné barab bu mag bi ak mboolem barab yi nga xam ne ñoo nekk ci biiru miiru jumaa ji. Ñun ñëpp ñoo fas yéene ànd liggéey boobu, taxawu ko ci ndigalul sëriñ bi, ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi sàkkoo ci noonu. Li wër penc mi itam ñu ngi ciy bàyyiloo xel lu demee ne loolu, yaakaar naa sëriñ bi sàkk woon na ko ci kilifa yi ba arrêté bi génn na, jàpp naa ne ci kanam tuuti panneau yi dana taxaw. Waaye rawatina nag oto yi nga xam ne ñooy sëf sobe, lu mel ne oto vidange yi ak sareet yi ak jaaykat yi, yooyu moom ñu ngi leen di moytuloo penc mi bu baax a baax a baax, ndax sëriñ bi wax na ne nañu koy teggi ngir wormaal ko. Waaye itam nag jur gi nga xam ne dañ koy jiital ñuy dem, xam ngeen ne su màggal gi jub barab bi yépp dañ koy setal moom set wecc, di ko waajale màggal gi, di ko teeroo gan ñi. Waaye barab bi itam nag dafa nekk barab boo xam ne barab bu murid yépp wormaal la, ñuy war di sàmmonte ak warma jooju. Te bàyyi ma ku nekk xam ne ne bàyyi ma la, suñu jiitalee ak jur mu jaar fi, danañu fi bàyyi lu bari loo xam ne luy taqalaat barab bi lay doon, lu koy ñaawaraat lay doon, te dana indiwaat beneen coono boo xamante ne bii wax dëgg yàlla méngoowul ak ab taalibe di ko def ci barab bii ñu nekk. Loolu tax na ñuy ñaan képp koo xam ne da ngaa jiital ak jur muy traversé di dem, nga jaarale ko ci yeneen mbedd yi nga xam ne nekkul yi sës ci jumaa ji. Ci biir loolu itam waajal nañ fi itam meneen mbooloo moo xam ne dañuy yëngu moom itam ci wàllu wér-gu-yaram. Ñooñu bu ñu ñëwee lay nekk seen yitte mooy dox ci biir jumaa ji ak li ko wër penc bi, di bàyyi xel nit ñi. Képp koo xam ne yëg na dara ci yaramam, seetlu nañ ne ki yëg na dara ci yaramam, wala daanu na, wala leneen gaar na ko, bu boobaa ñoom dañ koy jël yóbbu ko ci, am na benn infirmerie bu nekk ci biir jumaa ji, dana am ay docteur yu fa nekk. Ñoom it danañ équipé wu ci ay balankaar yoo xam ne dañ ciy jëlee nit ñi ak jumtukaay yoo xam ne danañ ci mën a def paj mu njëkk mi ci li biir jumaa ji. Su laajee évacuer, ñu door ko évacuer, fekk am na ay ambulance yoo xam ne taxawaloon nañ leen ci li wër jumaa ji. Ni ngeen ko déggee itam, Sëriñ Basiiru Mbàkke leeral ko ci waxtaan wi nga xam ne moom lañ njëkkoon a waxtaan. Loolu itam ñu ngi ciy bàyyiloo waat xel nit ñi, mooy ci siyaare bi. Rang gi da ngay gis ñoo xam ne dañuy baaxoo bu ñuy ñëw di yëkkati ay kàddu ca kaw di sikkar, mbaa ñuy wax kàddu yoo xam ne dëgg la, kàddu yi ñuy wax baax na, waaye nag méngoowul ak barab bi. Barab bi lim laaj mooy ab yar, ay teggin, ak dal, ak ne cell ne tekk ba siyaara ba noppi ba génn ba dem, doo am benn coow. Ndax xam ngeen ne barab bi barab bu teewlu la, nit ñi dañuy ñëw indaale seen yitte, di ñaan, di bàyyi xel seen borom, di bàyyi xel Sëriñ Tuubaa mi fi tëdd. Ñooñu nag wax dëgg yàlla kenn ku nekk War naa dal moom ci boppam ngir dalal moroomam ba li mu bëgg a ñaan ak li nga xam ne moom la bëgg a teewlu lépp mu man ko. Kon daal waajtaay bi mi ngi tàmbalee ci benn fanub safar, incha allahu dana dem ba ñu màggal ba am ba bis màggal gi delsi, lépp danañu nekk ci jumaa ji di ko taxawu, di ko saytu bu baax a baax a baax. Ci tënk, lii mooy waajtaay bi nga xam ne moom la ñu waajal. Su fekkee amul ay laaj yu ñu ci war a dolli. Atum miladiya mi ngi nekk 2020, le 5 wala 6 octobre 2020, incha allahu taala mooy doon màggal gi bu soobee Yàlla. Ba jàngoro yi jeex, dañ koy bàyyi wala dañuy continuer ci niñ daan def. Am na taxawaay yoo xam ne jëmmi nit ñi ci boppam sax ñoo ko warut a bàyyi, ñoo ko warut a bàyyil seen bopp. Mooy li ci njëkk mooy cet gi, wàllu cet. Set lislaam daf ko santaane ba bés bu nit ki bu juddoo la lislaam di njëkk a santaane ci moom mooy ñu sang ko. Bu génnee àdduna la lislaam di njëkk a mujj a santaane ci moom mooy ñu sang ko. Bi muy dund itam lislaam sant na ko lu néew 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 bés bu set na jàpp juróomi yoon. Sant na ko itam ci ay diggante yoo xam ne day sangu, lu mel ne bu amee janaba, lu mel ne ajjuma, lu mel ne bisi ayit yi nga xam ne day am, lu ci nekk lislaam da lay wax ne nga sangu. Loolu lépp ak cet la ci jublu, ndax cet dafa bokk ci ngëm Yàlla. Wàllu cet googu nag dañuy ñaan Yàlla, di ñaan bokki taalibe bi itam su tawat ji demee ba jóge fi itam mu nekk aada ju rafet joo xam ne bàyyi na ko ci noonu, ñuy sàmmonte ak moom ba bu ñu jógatee jëm ci fu mbooloo nekk, rawatina ci barab yu mel nii, ñu saxoo di raxasu, fonk ko lool ngir dana dindi ab wàllante ci ay jàngoro, waaye itam nag dana jariñ lu baree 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 bare bare. Yeneen yi nga xam ne nag dafa laal xëy na wàllu wér-gu-yaram, nga xam ne xëy na contexte bi moo ko waraloon, mën naa am yooyu danañ ko bàyyi, waaye am na ci yoo xam ne moom dañuy gën a sàmmonteeg moom. Yi nga xam ne dafa laal wàllu wér-gu-yaram mooy lu demee ne sàppe yu sore yi. Sàppe yu sore yi, xam ngeen ne lislaam dafa santaane bu ñuy julli sàppe yi sësaloo. Loolu moom contexte bi moo ko indi. Suñ demoon ba contexte bi jeex, incha allahu dañuy wéyalaat na nga xam ne noonu lañ daan jullee, wéyalaat nañ daan siyaare, du bàyyi nit ñi ñuy toog siyaare nañ ko bëggee ak yépp. Waaye nag feeg lii ngi bi am moom, recommandation yi nga xam ne waa kër docteur jox nañ ñu ko te sàkku ñu doxal ko, day nekk warugar ci ñun. Ndax ni ko sëñ Basiru Mbàkke waxe woon léegi rek, fasalu ahla zikri, ci waxtu bi muy woote, fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun, lu ngeen xamul lu ne laaj leen te déglu ña ko xam, luñ leen ca wax ngeen doyloo ko te jëfe ko, te noonu la ko kër docteur sàkkoo ci noonu. Kon nag ad daruraatu tubihul mahzuraat, bu lor bu lu demee nii ñëwee, lépp loo xam ne xëy na soppi ga du yàq dara ci diine wala bokk soppi ga mooy gën ñàkk gaa soppi, bu boobaa lislaam daf lay may nga mën koo soppi ba contexte boobu jeex. Loolu liñ ci jublu mooy lu demee ne julli yi ak yu ni demee yooyu moom su Covid bi jàllee dañ koy delloowaat fa nga xam ne fa la nekkoon. Waaw, dafa laaj ne sëñ bi wax na ne soxla na lu toll ci 5 millions yi masque. Ñu wax ñun ñi ne danañ liggéey loolu mat 500 nit. Am ay jumtukaay yoo xam ne dañ ko soxla, jumtukaay yooyu nan lañ war a def ba am ko. Loolu jumtukaay yi niñ daan def ba am ko rek la ñuy def ba am ko. Loolu mooy tàllal loxo mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yi fu ñu mën a nekk, kenn ku nekk bàyyi xel ne barab bii mooy jubluwaay, ni ko sëriñ Basiir waxee ci woote bi, mooy jubluwaay ñi ëpp ci ñi ñëw di màggal si. Néew na kuy ñëw màggal si ba génn delluwaat te ñëwul ci jumaa ji. Kon nañu xam ne jumtukaay yi nga xam ne moom la ñuy liggéey ci jumaa ji noonu lu mën a ñàkk, waaye nag murid yi ñoo ko war a fàgg. Su boobaa ñi ngi tàllal loxo murid yépp ci jumtukaay yi ñu wax. Dañ ko tàmbalee nag ci suñu bopp, kenn ku nekk ci noonu dana am lu mu sasoo génne ko joxe, waaye loolu nag du doon dara ci li nga xam ne moom lañ soxla. Tax na ñi ngi ñaan mboolem ab taalibe fu mu nekk itam mu bàyyi xel ne loolu luñ soxla la. Ci 5 millions yi masque yooyu nga wax, lu néew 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 500 000 masque ñun bokkoon na ci lañ waajal fii, muy 500 000 masques yoo xam ne moom jumaa ji rek ko tax a jóg. Bokkul ak alcosel yi, bokkul ak savon yi, bokkul ak aspirateur yi ñu war a dolli, bokkul ak produit désinfectant yi nga xam ne lu seer a seer lay jar te ñu ci utiliser lu bari, bokkul ak itam yeneen jumtukaay yi nga xam ne dañ ko fi soxla, bokkul ak itam liy yor Mbooloo mi fi nekk di leen dundal fan yi ñu fi nekk yooyu yëpp, ak gan ñi nga xam ne dañuy ñëwaat di dalli ko ci ñoom. Xam ngeen ne dana am détachement police, dana am détachement kër docteur, dana am détachement sapeur pompier, dana am détachement croix rouge ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dañuy ñëwaat nekk si waat fii, te ñoo ñëpp ñu war leen yor di leen toppatoo. Loolu lépp nag dana laaj ay moyens yu bari, ni nga xam ne noonu nga ko waxee sëriñ bi. Tax na loolu nag dañ koy séddoo ak murit yëpp. Xëy na comité d'organisation bi ci la bokk, waaye benn partenaire la ci, waaye partenaire yi dëgg-dëgg daal mooy taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp. Dafa wax ne dañoo wax ne waa organe de presse yi nga xam ne dañuy ñëw fii dañooy soxla ñu am autorisation ngir mën a filmer wala ñu war a def seen reportage ci jumaa ji. Muy laaj ndax loolu buñ ko xasee am benn yoon day doon toujours wala benn yoon boobu lay doon. Yoon wuñ ñëw wu ne, ku ñëw ku ne yoon wa nga ñëw da nga fay jaar ñu jox la ndigal nga dem, ngir da nga am ñooy dajal ci biti ñoo xam ne kayit wa nga joroon démb duñ sàmmonteeg moom, ndax la nga doon dox démb mën naa bañ a bokk ak li ngay dox tey. Mën ngaa ñëwoon démb pour couvrir julli gi, tey nga ñëw pour couvrir siyaara bi. Mën ngaa ñëwoon démb pour couvrir ci sowu bi, tey nga ñëw pour def reportage ca kanam. Te xëy na lay valable ci kanam mën naa bañ a valable ci gannaaw, lay valable ci biir saalu jullikaay bi mën naa bañ a valable ci siyaarewukaay ba ak yu ni demee. Moo tax boo ñëwee da ngay wax li nga soxla, ñu wax la na nga xam ne mën nga ko daan defee ba mu egg te doo am benn jafe-jafe. Su ngeen ci juboo ñu jox la autorisation nga dem. Koo mën a dajal ci biir jumaa ji boo ko waxee joxee autorisation boobu mu bàyyi la nga def li nga bëgg a def.
Nemmeeku nañ ne jamono màggal bi jumaa ji dana xat, ndax fii bu ñëwee accès bi dana yomb pour ñu dem ci bureau bi pour jël autorisation?
Waaw, bureau bi moom du tëju benn yoon, te fa bureau ba nekk bokkul ci fi xat lool, bokkul ci fi xat lool. Boo xasee dugg ci jumaa ji rek dem fa day yomb. Ni nga xasee ba ñëw ba pour mën a def film rek, boo xasee ba dugg foofu moom day yomb, ndax buntu ba amul raj la du bokkul ak barabu siyaarukaay yi. Weneen yoon la am woo xam ne dem fa yomb na loolu, amul benn jafe-jafe moom. Dafa wax ne ndax dañoo wax ne dañ pompe jumaa ji ñaari yoon, ndax bu dajeeg waxtu siyaar dañuy tëj jumaa ji génne nit ñi wala yu mel noonu. Ah, maîtrise nañ wax yi nga xam ne ci la siyaara bi di gën a xat. Mel na ne bu ñu jullee gee ba noppi siyaara bi dana rigal, bu ñu jullee fajar ba noppi balaa bët di set noonu, diggante boobu am na ci diggante boo xam ne siyaara bi dana rigal tuuti. Diggante yooyu nga xam ne ci te fi siyaara bi jaar ci biir jumaa ji dañ ko protéger ak ay barrières, te produit yi ñuy jëfandikoo itam am na ci yoo xam ne produit bio la, du lore lool. Waaye nag loolu lépp ànd ak loolu lépp taxul ñuy bàyyi nit ñi di ko pompe ci seen kaw. Diggante yooyu nga xam ne siyaar yi dana rigal, boo tëjee boo du baree gon lool, boo tëjee buntu bee nga xam ne fa la rang tàmbalee, ñi nekk ci biir jumaa ji jàll ba jeex 20 minutes, li ngay def lépp ci biir jumaa ji mën naa pare nga ubbiwaat te du gàllankoor dara ci liggéey bi.
Waaw, macha Allah.
Waaw.